Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd.
Xam naa ne xadis bi ni ngeen ko mokkalee, mën nga ñu koo firil?
Yaa Aïcha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diine Yàlla ji, képp ku ci sos lu ci bokk lañ la koy delloo.
Léegi ñu waxtaan. Su ma commandé woon benn article ci TikTok bi ni waa ji soo fi indee lu baaxul dama la koy delloo, lan nga ci mën a déggee? Mooy soo indee lu baax duma la ko delloo. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku boole ci diina ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. Mafhumul muxaalifa ci xadis bi mooy man ahdasa fi amrina hada ma huwa minhu fala yakunu alayhi radd. Képp ku sos ci diina ji lu ci bokk, kenn du la ko delloo.
Baynana wa baynakum al adillatu wal kutub.
Waa, defal ndànk rek si lay ñëw, waaye bu ëllëgee nag bul wax al adilla, na nga wax al adilla, dégg nga? Yow dangaa baax.
Waaw.
Waa Seyda Fatima, ba Sufiyanke yi nekk ñu di woowee yonent bi nu mu leen neexee rek.
Ñu ngi jël yonent bi tuddee ko nu leen neex, def ko benn morceau di ko wooyee nu leen neex.
Déet nag, dañuy waxtaan, waaye waxtaan wax dëgg ca la. Est-ce que nekkul ni yéenay def loolu? Ndax man Sufiyanke yi du ma dégg sax ñuy woowee yonent bi Muhammad. Ñoom li ñuy wax mooy sayyiduna Muhammad wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala rasulullah. Te loolu Alquran daf koy tere, mooy Muhammad ji ngeen wax, Muhammad tere na, Muhammad digle na, allahuma salli ala Muhammad. Te jeexalukaay suratu Nuur di nga fa fekk laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baada. Bu leen woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen di woowantee yéen ci seen biir. Turu yonent bi, turu Muhammad, ñeenti yoon lañ ñëw ci Alquran, te ñetti yépp dafay ànd ak rasulullah. Demal Ali Imran, loo fay fekk? Wa ma Muhammadun illa rasulun. Nga dem suratul Ahzab, fekk fa ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Nga dem suratul Fatx, loo fay fekk? Muhammadu rasulullah. Kon yonent bi kenn gunu ko woowee ci turam.
Waaw.
Seyda, boo paree nag nga ñëwoon ci waa ahlu sunna, ñoom nuñ mel.
Quran ak sunna, ñi ci nekk ñëppay julli, ñi ci nekk ñëpp su wooru koor ñëwee, ku ci feebarul amoo benn ngànt, da ngay taxawee weer wi, ndax loolu la Yàlla wax.
Fu ko Yàlla wax?
Wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar.
Taxawal ma leeralal la loolu. Ñaari aaya la. Aaya bi ca kaw muy ayyaaman maadudaat, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Aaya bi ci suufam muy shahru ramadan alladi, fa ngay fekk wa man kaana. Te wa man kaana nag boo ko waxee amatoo droit wax minkum de. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Waxal ma dégg.
Wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar.
Nee naa la loolu lunge la. Fa man kaana minkum maridan, wa man kaana maridan aw ala safarin. Boo liggéey dee ko jàng. Yow sax kañ nga yegg si fii? Yow yaa ngi woon ci ijji bi. Bul tëb saar yi, bàyyil ba yegg foofu rek, dégg.
Waaw.
Waa Seyda Fatima, ba Sufiyanke yi jëruñu mag ñi rek teg leen ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay nit teg ci kaw yonent bi.
Ba menacé wuñ la.
Daan na la nag mii pat ku ci wax dee.
Ah, loolu moom doy na waar di, xanaa nga wax ko rek te dee.
Loolu moom dañ koy wax te dund.
Ah, yow ñeme nga li ngay wax de.
Ragaluñ ci dara bi isnillahi taala, ndax li tax lan yusiibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminin.
Waxaatal jeexalukaay aaya bu ma dégg.
Wa ala Allahi falyatawakkalil muminin.
Déet, wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, du muminin de. Ba pare sax aaya bi daa mel ne dese naa mokk, ndax bi ngay wax ba ci digg bi dafa mel ne dangaa sëgg xool. Boo liggéey li nga répété nay mokk, dégg nga? Wa alallahi ji tamit ni nga ko waxee dese na maa neex, taq na suuf de, waxaat ko.
Wa alallahi.
Xoolal rek, wa alallahi la ñuy wax, dégg nga?
Waaw.
Seyda, dafa mel ne barki démb am na ku la woo de.
Barki dem benn xale bu jigéen mi ngi ma woo.
Nu mu tudd?
Benn xale bu jigéen.
Amul tur.
Benn xale bu jigéen.
Waa loolu garaawul, lum la doon doyee?
Lan la may doyee? Seyda, damay wirdi wirdi sàngam, waaye damay am envie di dem di njaaloo ci.
Ah, loolu doy na waar, ndax man wird li ma ci xam istigfaar, salaatu ala nabi, zikrullah, yooyu yëpp mi ngi ci Alquran. Sallu, istaghfiru, nu mu tudd, uzkuru. Loolu doy na waar di. Ah, bu fekkente ni si tamit yaa kii créer histoire bi rek, bëgg waxtaan bi neex, ndax benn waaye benn soxna benn ndaw rek, loolu day xaw a doy waar. Sama diggante yow rek lay yem nag, kenn du ko yëg. Yaa ko créé.
Waaw.
Waaw, boo liggéey bu ko defati.
Bismillahi taala.
Xam naa nag maa ngi dugg sama ruq ba àllarba ak jàmm, waaye duma la fi bàyyi, yow ak tonton bi ak yeneen uxti yi. Ñëw leen ci daara ji, bu ko defee ñu jàppalante rek, àdduna amul solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.